Asalaamaaleykum mbokki Touba, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Saam Bokhatul Mubaraka. Seen jaaxle jeex la ci li nga xam ne moo di café wala noflaay wala li tege dege wala soq. Seen bitig bi di Touba mi nan indi na leen yu mucc ayib. Boo demee fële ca Touba Sam marché bu bees, dana leen fa fekk. Am na fa ndaw yu baax yu sawar lool man seen liggéey. Seen bitig boobu nag ma nga fële ca Touba Sam marché bu bees. Danañ defar café, wal ko ba mu nooy, def ko ci usine yoo xam ne foofa kese képp rek dong nga ko mën a fekk. Am na fa noflaay ba dañ koy wal ba pare di ko jaay. Soq bi tamit soo demee da nga ko fekk soq boo xam ne foofa kese nga ko mën a gisee. Dege ji nag ku ñëw ci man kaneen ku dul ñoom, boo fa demee di fa fekk ki nga xam ne mooy seen gérante ba. Gérante ba mooy kan? Serigne Modou Café. Moom boo ko soxlaa jëlal numéro téléphone am 77 143 15 83 wala nga def 76 143 43 22. Serigne Modou nee na mi ngi ñaanal bu baax xalifa général kulu murit mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Man Amdy Ba maa nga ca bitigu Modou Café, ku fa ne wut man maa nga fa. Ku bëgg café gu baax wala quantité wala qualité, demal fale ca Touba Sam marché bees fekk fa Serigne Modou Café, da nga am café gu baax gu mucc ayib.
Soxna Jaara Buso.
Danga bëgg téléphone bu mucc ayib ci njëggu xéewale ak marque bu mën di doon? Mbokk mi, dawal gaaw seeti Sam électronique waa kër Serigne Moussa Nawel. Li ci gën a neex mooy dañu lay jaay téléphone bu baax ba pare garanti la ko atum lëmm. Yemuñu foofu, dañuy jaay itam bépp xeetu accessoire électronique. Ñu nga foofu la ci dëkk bu sell boobu la di Touba marché Cham. Di ngeen fa fekk ay ndaw yu sawar, yu am talube, yu mën na defante ak seeni client. Gérant bu di Serigne Mbacke Fall, ngeen mën ko woo ci 77 709 45 88, 77 709 45 88 wala 77 443 10 51, 77 443 10 51. Sam électronique waa kër Serigne Moussa Nawel.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هليك ليلك يا رمضان، حنا صوامك يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Téléphone bi la wala wér te bu mu woon laa xam ne foo teg xam ne ni mu fa demee noonu.
Yow Yàlla.
Waaw, naa def.
Tey moom bëgguñu góor bu ñu xeex. Naa def ay dem.
Garaaw, garaaw.
Loo yoon doo sot.
Garaaw.
Man du ma ragal, man amul benn problème, man dama la bëgg moo tax sama yaay nee na man la ragal. Boo bëgg ma defal la ko tey.
Mën ngaa fecc.
Hii, damay fay.
Ni ma la fay.
Ah.
Feccal ba pare rek.
Non. Émission. Oui, am nga suñu waale.
Waay, waaw, am naa waay.
Waaw.
Waaw, dugal.
Damay dégg sama bagage yi.
Waaw.
Déedéet, yaa koy téye.
Yaa ngi garaaw. Aca.
Acca.
Ay waay. Da ngaa mën a fecc sax.
Jàmm gën ay.
Waaw, jàmm gën ay.
Ay waay, da ngaa war a dugg ànd ko nag.
Oui, sama ndey saa ma ñëwee ak damay fecc.
Yow mii
Ah, yaay kër
Waaw.
Jubóo dafa neex, waaye boo ñëwee di ruube rek di naan di.
Bu ñu fàttali démb, bu fàttali démb. Moo tax kontaan.
Feccal ci kanam.
Ah. Damay kontaan.
Waaw, foo la jaaree fecc?
Sama nijaay. Te du fekk.
Aywa. Thierno, Thierno. Ah, nijaay. Man de mbéy laa doon dégg seen musique. Fayal.
Waa papa.
Fayal musique bi laa la fayal.
Fay, bul fay.
Ñu ko ah, yéen ñoo dëkkandoo yi.
Ah.
Yéen seen dëkkandoo yi doo rus. Ñu ngi naan bi.
Dëkkandoo yi dégg.
Eh, dama ci sene. Dama sene.
Jabar kontaan.
Eh, dugal si biir.
Kontaan naa.
Waaw.
Dugal si biir.
Sama bagage.
Yàq laa.
Bala ñu lay yóbbaale.
Yow boo moytu. Yow naa delloo waat. Eh, aja, dugal si biir yow.
Ñàkk fula la bëgg a dee. Ah, nañ bëgg xaar ma ko moom. Ah, ndax war tey jii moom daa tàng lool. Laa ilaaha illallah. Tey daa mel ne xam nga ajuma la, ajuma moom du sedd. Ajuma mënoo wax a wax a wax ba koor gi sedd. Tàng rek.
يا رمضان، يا رمضان، طوبى طيب طيبة، شهر الله ترحيبا لك لينا.
Tàng na lool de moom. Waaw, waxal ma génn fii si biti. Kër wax doo gis dara, doo gis kenn. Kër gi jeex. Sama nijaay moom nee na maa dugg si biir, waaye maa ngi dugg si biir bi dem na toog ci tool tëdd di nelaw. Xam naa duma comprendre daal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
As lay doon.
Ndax tey nangu naa la nag.
Yow moom ma ne mu ñëw rek doo ñëw waxee.
Bu wax loolu yow tamit.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Naka mu?
Toogal.
Ah, yaa ngi jaay de, naka koor gi?
Ah, may def, du ma gis kenn. Koor gaa yi ngi leen di taal.
Ah.
Waaw.
Moom lay demee.
Tàng na trop de.
Xanaa lool.
Pour man sax fii rek la tàngaay bi yem.
Tàngaay bi metti bi. Ma ne koor gi ren moom metti na de.
Jaaxle dara waa dafa.
Ah, moom jaaxal.
Man de moom sama nijaay bu nekkutoon sama nijaay damay togg samay mbaxal yu saf. Yaa gën a xam di lekk, waaye sama nijaay xam nga moom bëggul yooyu.
Comme que xam nga ko rek baax na.
Ana Moustapha?
Mu ngi ci kër gi.
Mu ngi si jàmm.
Mu ngi si jàmm. Waaye li ci mbedd mi nag moom?
Ñu ci mbedd mi man dama du génn, du ma def lépp, fii laay di ko rek.
Mooy Fatim ba xam nga ko, tamay jaay restaurant bi, tamay jaay ndékki.
Xam nga dëgg yow.
Kooku mu bëggee góor.
Ay.
Ak ko bëgg góor.
Weer koor lañ nekk di.
Ay tante, bàyyi ji wax naa xamul ci weer koor.
Mu xam yow eh. Waaw, kii ëllëg lewul yow mun a bàyyi fu ko def rek nga ñàkkee ma sa yow. Li nga ko ëndee ma jaaxal. Ah, kii sama doom la nag, asu dafa doom ba ci. Ah, du ma si wax. Waaye tamit kooku moom ak ko mu koy jéppi.
Ay waay, ay waay.
Kii moom li may dafa caayam.
Ay waay. Xanaa rusu leen kii. Ah, rusu leen Yàlla. Xanaa leen si weeru koor.
Lan lañ wax? Dañ wax Dañoo jëw, yaa ngi dégg jëw yow.
woor ba si jëw. Ah, kon da ngaa xam ne nga nelaw.
Yow mii
ma yow laay waxal. Kii ba ni la nii lay def wànn teg moom. Yaa ngi dégg? Yow nag Xale bu baax mu nii, bu ma jógal.
yow moom jaaraama sa nijaay. Dàq ma ñëw sa kër nga dàq ma.
Topp sama baaraam bi.
Yow moom li may waxatee nii yaay yee mu.
May na nga laa wax.
Toppoo ko noonu rek, nañ dem man ñàkk fay bi nga si.
Amoo fulla sax ñëpp di woo nga ne si jëw. Yow moom yaa teg ma gàcc waaye maa yaa ko yow.
Ba tey de boo ko wax de.
Ah.
Moo ñëw ak waxam di wax.
Ah, loolu ngay wax.
De boo wax ba Waaw.
Loolu ngay wax. Waaw, baax na.
Maa sonn
Waaw, maa ngi si fekk ma si loolu.
Nga ne yow doo xëyee doo gis say morom boo toll doo ci fi di déglu lu jigéen ñi di wax. Loolu day